Barhaamu baa'un waraa'un alifun thumma haa miimun mujjal faydu Tiijaan jox ñu ñuy naan.
Bismillahi arrahmani irrahim. Wasalaatu wassalaamu. Bismillahi arrahmani irrahim. Alhamdulillah wa sallallahu ala sayidina Muhammadin wa alihi wa sahbihi wa sallama. Imraatun faransiyatun min aslin sénégaliyin muridatun tijaniya kaanat qad zaarat azaawiya tijaniya alkubra bi madinati Faasin wa hiya musinnatun yazidu umruha ala 64 sana. Tamma iktishaafun annaha maridatun bidaa'i corona bacdama ujriyat calayha fuxuusaatun fi hada almawduci bilmustashfa bi madinati Faas, wa tamma iqfaalu zaawiya التجانية الكبرى مباشرة بعد هذا الحادث من طرف ساداتنا الشرفاء المسؤولين على الزاوية. هذه المرأة تم الإعلان البارحة السبت عن طريق وسائل الإعلام الصحيحة على أنها شفيت تماما من داء كورونا، وتم إخلاء سبيلها، وهي في حالة صحية جيدة بالرغم من كونها مسنة ولديها بعض الأمراض المزمنة، وهذا من كرامات زيارتها الميمونة لضريح شيخنا أبي العباس التجاني رضي الله عنه. Mbokk yi, leen di nuyu, di leen ziar, di leen ndokkeel, di leen wàcce seen wàccuwaay. Lettre boobu ngeen gis mu làng ak rawdu Cheikh na Ahmad Tijaani, ki ko bind mooy Oustaz Mouhammad Radi Gannoun, bi nga xam ne mooy mool téere tariqa Tijaani yi, surtout téere yi Seydi Ahmad Sukayri bind, waaye ak yeneen ni ki Jawahirul Maani, ni ki Jaami, ni ki dégg nga Bughyatul Mustafid, ni ki Al Iraa ak yeneen ak yeneen ci téere yoo xam ne tumuranke woon nañ. Moom moo bind lettre bile. Ginnaaw bi mu tuddee Yàlla mi di Rahman di Rahim, dafa sant Yàlla, julli ci yonentu Yàlla Muhammad ak i ñoñam ak i saxaabaam, sëlmal ci ñoom. Mu ne lii kat benn jigéen la boo xam ne ko jug France la, maanaam waa France la, waaye cosaanam nag Sénégal la. Jigéen jooju taalibeb Tijaan la, dafa demoon ziyaara zaawiya Tijaan bu mag ba ca Faas, muy zaawiya Cheikh na Ahmad Tijaan ba nga xam ne fa la tëdd ca Faas. Mu ne moom jigéen jooju mag la, ndax ay atam ëpp na 64 ans. Ndekete bi muy dem di ziyaara ji zaawiya bi, mu ngi feebar, feebar bi ñuy wax corona virus, corona bi nga xam ne moo lëmbe àdduna. Bi mu demee nag, ñu daal di koy defal ay analyse ci hôpital bi nekk ci Fass. Bi ñu xamee nag ne feebar bi la amee, ci lañu tëj zaawiya Tijaaniyal Kubra boobu. Tëj gi itam mu ngi bàyyikoo ci sang yi nga xam ne ñooy shérif yi yore responsabilité zaawiya bi, ngir def li leen seen sharia maam sant ci moytu wàllante. Waaye la cay kéemaan moo di biig, moo di samedi le 21, samedi le 21 mars.
Lañu yëgle ne ci maanaa ñi nga xamante ne ni ñoo yore yëgle yi wér gi yaram yu wér yi di joxe ay xabaar, muy journaliste yi ci Maroc ak ministre de la santé bu Maroc, ñu yëgle ne moom soxna soosu wér na wér gu mat sëkk, benn pepp virus corona desatut ci moom, ba bàyyi nañ ko pour mu ñibbi. Léegi wér na péng. Te moom soxna si mag la lool, te feebar bi dafa yab mag, néew na mag bu muy dal mu wér. Te itam am na yeneen ay jàngoro, ay feebar yu garaaw yoo xam ne feebar yooyu itam docteur yi dañu waxoon ne virus bi képp ku mu fekk ak yooyu feebar pour nga mucc du yomb. Waaye moom ñaar yi nga xam ne ñooy danger yi nga xam ne moom la feebar bi gën a yab ñu ngi woon ci moom. Benn bi mooy nekk mag, bi ci des mooy am ay jàngoro yoo xam ne yu grave la, waaye teewut moom wér na. Muhammad Radi Gannoun nag mu ne kon lii min karamaati ziyaaratiha almaymuna, loolu mu ngi bokk ci karaamay ziyaaraam bu barkeel bi nga xam ne ziyaara na ko rawdu Cheikh na Ahmad Tijaani radiallahu taala anhu. Loolu nag nekk bishaara, nekk mbégte mu rëy ñeexal jullit ñëpp, ñeexal taalibe Cheikh na Ahmad Tijaani yi, di gën a dëgëral seen pas-pas. Loolu moo taxoon ñu ne danañ leen eggee lettre bi pour ngeen maanaa jot ci lettre bi, jot ci xabaar bi, ñu xam ne kon solution bi daal mooy dellu ci Yàlla ak yonentu bi ak gaay yi Yàlla yi nga xam ne ñoo utu yonentu bi, di ñaan Yàlla ci seen barke. Yàlla nañ ci Yàlla musal, musal ci mboolem jullit. Ñuy ñaan ci barkeb Cheikh na Ahmad Tidiane, Yàlla nañ Yàlla musal ci feebar bi. Lii daal laa amoon lu ma leen di jottali yéen mbokk yi ahlu safa wal wafa ak mboolem jullit ñi nga xam ne ñu ngi aju ci lislaam bi ak ci tariqa bi. Wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu.
Barhaamu baa'un waraa'un alifun thumma haa miimun mujjal faydu tiijaan jox ñu ñuy naan.